Gouverneur, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax ci ni nga dirisee CRD bi. Dirisee nga ko ci yéene ak pas-pas, dirisee nga ko ci compétence. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan te wéral la ak mboolem chef de service yi fi nekk yépp, ndax kenn ku ci ne la mu man wax na ko, la mu yéene wax na ko. Sax am na lu ñu sàkkul sax ñoom ñu fàttali nu ko ba ñu bañ def. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di sant itam maire bu Touba, ndax liggéey yu mel ni yàgg na cee yëngutu, yàgg na cee def, yàgg naa defal liggéeyu màggalu Seex Masàmba lu bari. Xëy na daaw lañ ko deful ngir ay gàllankoor, waaye at yi ñu koy def yépp da ci am taxawaay bu rafet. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di sant ci biir loolu moom itam Maa u Rahma, ndax moom it xëy na sëñ Moustapha Dieng mi ko jiite dafa am gàllankoor, waaye waroon na ñëw teew, te wóor na ma ne suy délégation demee ca moom la ci war la mu war a def yëpp dana ko def mat sëkk, incha allahu. Ñu ngi sant itam Touba ca kanam. Ñoom itam dañu xam ne dafa am mission particulière bu ñuy def boo xam ne moo tax bëgguñu di leen woo ci yu bari, waaye lu ñu dégg ci li ñuy def la ñu am ci logistique danañ ko indi, danañ ci jàppale ba mu mel na mu war a mel, ndax sëriñ Abibu xam nañ ko bu baax, te ñun ñëpp ci Touba ca kanam lañ bokk. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di sant itam nag mboolem koo xam ne kii amoon am nga yéene ju rafet ci bis bii, la nga ca mën nga def ko ci buñ boo déggee sa tur ak boo ko déggul. Chef de service fii jël engagement itam, ndegam màggal gi xat na, du mën a am évaluation. Kenn ku nekk na ko bàyyi xel ba bala ñuy àgg la 25 yu ci bari mën a sotti, lañ ci war a def yépp ñu mën koo def. Loolu, monsieur le gouverneur, ñu ngi la koy ñaan nga rappelé leen ko bu baax a baax, surtout ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu bois mort bi nga xam ne, bois mort bi nga xam ne danañ koy soxla ci lu bari ci li ñuy def ci bisu màggal gi. Ñu fexe ba autorisation yi teel a génn, ñu mën koy yónnee ña nekk foofa ci Tamba, ñu mën a am jumtukaay yi indi ko ba duñu am benn jafe-jafe. Loolu moom it ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax, gouverneur. Di sant Yàlla bu baax nag, di gërëm itam bu baax, ndax ñii fi toog ñëpp day dara du seen yitte lu dul liggéeyal Seex Masàmba rek, dara du seen yitte lu dul bisam mel na bis yépp, ndax loolu dafay koo xam ne noonu la toll ci Sëñ Tuuba. Nii ko Abdou Wahab Gaye waxe léegi rek, mooy li ci ëpp solo, mooy Sëñ Tuuba mas na jóg bis ne damay bëgg a fatu, waaye koo xam ne am na lu muy wax na ko wax Masàmba, koo xam ne am na lu muy joxe na ko ko jox, ku ko mënul delloo la nga yoroon. Sëñ Tuubaa def na ko, wax na ko ci biir discours bi léegi. Kon Seex Masàmba foofu la nekkoon, noonu la taxawe woon, doxinam noonu la woon fa tabaarakallaahu, waaye dara mayu ko ko nag lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk, waaye bëgg lislaam ba mu jeex tàkk, doon taalibe itam bu baax, waaye nag doon lépp ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu lu ci waa ab wax ak liñ ci njëkkoon wax doy na sëkk fa tabaarakallaahu. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm di bu baax a baax, bàyyi wunu kenn. Di santit comité d'organisation bii nga xam ne moom la ñu àndal te ñu yor màggal gi. Am nañ ci pas-pas, am nañ ci yéene, am nañ ci bëgg-bëgg fa tabaarakallaahu. Bëgg nañu mu mel ne màggal yépp ba bu ëllëgee si biir nu mu war a fu mu war a àgg mu mën faa àgg, ndax bis yi kat seeni borom rek a koy defar nag, keneen du ko defar. État nag dana ci jàpp li mu man, waaye li ci des ñoo seeni borom a koy def. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi gërëm ñépp, di sant ñépp, di ñaanal ñépp ñu àgg ci ak jàmm te génn ci ak jàmm, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa ci ay kaamil alquran, ñaan ko fa ci ay xasida, nañu ko Yàlla na ko suñu borom nangul. Mas dafa aatu jaañ ki nekk Hizbut Tarqiyyah da waa déglu dee damay dee aatu laa wax. Aatu jaañ mi nekkoon Hizbut Tarqiyyah daf daa def fu ma gisee ci cérémonie yooyu daf may wax ne sëñ bi seen yëf lañ yor de, li ngeen yor de Seex Masàmba ko moom.
Daal di génne addiya di ko joxe sax, ndax loolu ku am pas-pas la woon, te sëñ Yuusu mii fi nekkit noonu la mel. Kon ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu participer ci bis bi, liñ ci mën lépp ñu def ko ci. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Serigne Massamba Mbacké et l'ensemble vraiment des membres du comité d'organisation du Magal sera dédié au feu Serigne Massamba Mbacké, frère cadet de Serigne Touba. Donc, il sera célébré le 31 mars 2022. Donc aujourd'hui, nous sommes ici en réunion à la gouvernance de Diourbel pour préparer cet événement religieux, ce grand événement religieux, avec l'ensemble ici des chefs de services régionaux. Donc nous avons eu à faire le tour des différents chefs de service impliqués dans l'organisation du Magal. Et autour se sont pris des engagements que nous allons suivre. Je crois que la date du 25 annoncée par le porte-parole qui nous permettra vraiment de se réunir et de faire une évaluation. Inch'Allah, maintenant, le préfet